Dal leen ak jàmm ci rajo télévision Baol Média. Ñu dooree ko arrestation yi nga xamante ni amal nañ ko niki aljuma ci manifestation bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal fële ca place de l'Obélisque. Ñu seetlu ci ku ci mel ni Déthié Fall, Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara ak Guy Marius Sagna, dañ leen ci teg loxo. Niki démb lañ doon jàkkaarloog way attekat bi, waaye kii di Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara dañ leen door mandat de dépôt. Guy Marius Sagna dañ ko def retour en parquet. Déthié Fall ak Mame Diarra Fam, niki àllarba bii di ñëw lañ leen di àttee mbirum flagrant délit. Kii di Ahmed Aïdara nag, aljuma lay fas yéene jàkkaarloog way àttekat bi. Ahmed Aïdara nag, ñu ngi teg ci ndoddam lii di trouble à l'ordre public ak participer à une manifestation non autorisée. Di njiitul Pastef, démb bi ñuy amal seen conférence de presse bi, mu ngi sàkku ñu bàyyi seen leader yooyu ñu téye ci nu mu gën a gaawee. Waaye itam yemu ca benn yoon, mu ngi teg plan d'action boo xamante ni ci la ñuy wéyal seen xeex bi nga xamante ni doon nañ ko amal fan yi yu génn. Waaye itam nee na dañ koy wéy di amal, ndax mercredi bi di ñëw mu ngi sàkku képp koo xamante ni àndoog njiitum réew mi rek na nga taxaw ci sa balcon yor ay bool di tëgg, wala sax nga taxaw sa buntu kër di tëgg ci lu tolloog 10 minute bu 20 heures jotee. Njiitu réew mi daal moomul nit ñi. Waaye itam yemu ca benn yoon, nee na dañuy wéy di amal sunu ay manifestation, ndax ñu ngi waajal ab manifestation niki aljuma le 29 juin. Njiitul Pastef daal bàyyiwul benn yoon mu sedd. Nee na njiitul réew mi nag bu bëggee jàpp na taxaw, ndax le 29 incha Allah damay génn manifesté wu, na ma fàtt wala mu jàpp ma tëj. Lu yées, kii di Bougane Gueye Dany génn na ni ki démb jàkkaarloog way taskatu xibaar yi, waaye itam yëkkati na fa ay kàddu yu am doole. Dal na ci Conseil constitutionnel ba mu saf sàpp. Nee na lépp loo xamante ni xew na fi, muy faat bakkan yeeg lépp, Conseil constitutionnel ñoo nekk responsable lépp. Kon ñoom ñoo salfaañe sunu ak sunu yelleef, ñoo respecté wul li nga xamante ni mooy code électoral bi. Moo taxit tey ji ñëpp génn di xeex, waaye itam ñi ci ñàkk seen bakkan ñëpp la. Nee na njiitum réew mi bu fekkee ni la bëgg a yore réew mi tamit du dox, ndax dootuñu ko nangu. Dañuy fas yéene taxaw jàkkaarloo kii di njiitum réew mi, xamal ko ne moomul réew mi. Jeexale ko xalifa général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, mi nga xamante ni mu ngi sàkku ak dal ci njiitum réew mi. Nee na nañu waxtaan, trouver ak jàmm, ndax réew mi jàmm la yeyoo. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Man ngeen di wéy di abonné, di commenter ci sunu seen YouTube bi di Baol Média.